الله أكبر، الله أكبر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi ziar ñëpp di balu ñëpp àq, di leen bal àq, di ziar ñu fekk ci salle bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu kan.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, soxna Aysa. Bu nuy jiitalee santati Yàlla borom bi tabaraka wa taala, te julleeti ci rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, di wax alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi alwahidul ahad.
Alhamdulillahi wahidul ahad.
Alhamdulillahi ala kulli haal.
Alhamdulillahi ala kulli haal.
Alhamdulillahi haqa hamdihi.
Alhamdulillahi haqa hamdihi.
Suma salatu wasalaam.
Suma salatu wasalaam.
Ala sayidina Muhammad rasulillah.
Ala sayidina Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nu nuyu te siyaar mboolem ko xam ni sunu xarit la wala muy suñu wëlëre ci réew mi nu nekk ak bitim réew fu ne, dale ko ci sunu sang bu baax bi di Seydil Wujud.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga xam ne moo wax ni foo mën a nekk, boo waxee asalaamaaleykum wa rahmatullah, mu fayal la boppam. Boo waxee sallallahu ala Muhammadin wa sallim, mu fayal la boppam. Nu siyaare ko tey tëbbuwaat ci leeram yooyu noonu, di gën a confirmer sunu imaan ci lislaam, waaye di gën a def collaboration suñu diggante ak mboolem prophète yi Yàlla yónni, di nangul ñëpp cër bi leen Yàlla jox. Nuyu mboolem awliya yi nekk ci kaw suuf, di ñaan Yàlla ci seen barke suñu borom may nu tawféex.
Amiin yaa rabbi.
May nu suutura te musal lu ci ndox.
Amiin yaa rabbi.
Ngàttal bu ma seetee Makkatul Mukarram ak li ko wër, fu xarit nekk, wëllëre am di jàmm, nu ngi lay tàllal loxo di la siyaar, di ñaan ci barke weer yu tedd yi passé, nga xam ne moo doon weeru aj, ak yii ñu dëkkmal, nga xam ne lu ne ci loxo Yàlla la nekk. Orma yi yekk ci biir weer yi, Yàlla na ko Yàlla sotti ci jullit yi.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Sotti ko ci réew yi, rawati Sénégal, rawati Thiès, rawati nun ñi toog nag bi jay si lu jot. Suñu génne Makkatul Mukarram, ñu dem ba États-Unis d'Amérique, nuyu xarit ya fa nekk yëpp, jaare ko ci suñu présidente boobu noonu, di ko ñaanal tawfeex bu ànd ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Li ma waxoon toujours, gor pire la, parce que du reculer. Abdou Aziz du rancunier, du aîné, chaque jour mi ngi rek ci woo bi.
Ndeysaan.
Ndeysaan, soxna Mboose ñëw na fi fan yi.
Macha Allah.
Waaye daf fi dul yàgg, defe naa nee na 10 jours la fiy def. Wax ni nag ma siyaar Abdou Aziz bu baax, siyaar ma soxna Aysa.
Ndeysaan, ñu ngi koy delloo ziar bu baax.
Ay moment yaramam moo ko téye woon, lu gëj ko dégg. Yàlla na ko Yàlla dolli wér, soxna Mboose.
Amiin yaa rabbi.
Mi ngi fi baax rek ak ñaan yu bari yi.
Ndeysaan.
Di siyaar ñi ñu bàyyi ginnaaw ñëpp, surtout ñu bari moment bii ñu jóge nañu États-Unis ba ñu ngi Sénégal. Am na ñu fi bàyyi ko léegi dem, ñenn ñaa ngi fi, ñëpp ndeysaan ñëw vacances. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, ñu ñëw te delluwaat.
Amiin yaa rabbi.
Di ñu topp, ñu nekk seeni amitié yoo xam ni ñu fidèle lañu ñoom.
Ndeysaan.
Gëm giñ gëm seen bi, topp giñ koy topp di ko jariñoo, waxuma ñoom waaye ni ñuy partagé sax vidéo yi, tabarkalla.
Ndeysaan.
Dafa am koy wax démb ni ma seen bi mooy médecin bi.
Ndeysaan.
Te seen bi dafa mel ni lépp lu médecin di war a def ci malade ci côté diagnostic, ne da ko ciy fekk, te wax na dëgg, ndax saar yu baree ngi ci ak bismillah axsam yu bari yoo xam ne lii lay faj. Nee na moom loolu la jàpp mook ay doomam.
Ndeysaan, macha Allah.
Yàlla na ko Yàlla yokk wér, soxna si.
Amiin yaa rabbi.
Bu ñu jógee foofu, États-Unis d'Amérique ak li ko wër, dañuy dem Europe, siyaar xarit yi yëpp ak wëlëre yi.
Union bi.
Di fetli suñu couleur ak ñoom.
Ndeysaan.
Di bàyyi démb ak tey jii, boole yëpp téye. Di ñaan nit ñi seen situation bu sensé ba amatuñ jot, Yàlla na yokk. Ku sa situation doxut, Yàlla na dox.
Amiin yaa rabbi.
Waaye seen ko média mi ngi ci yoonam rek di daw.
Ndeysaan.
Mu fekk fenn yóbbaale la, ku ko dab mu yóbbaale la, ku mu làng itam woo la.
Dëgg la.
Di matal kóllëre rek ci jëm Yàlla tax. Suñu seetee Europe ak li ko wër, ñu ñëw Afrique ak li ko wër yëpp, siyaar leen ñoom tamit. Di leen ñaanal Yàlla defal nu tawféex, defal nu jàmm ak ay guide yoo xam ni bu dee ci diine, bu dee ci aada la, ku ci nekk diir bi nga fi nekk ba mu fiy jógee, réew mi Yàlla na ci gis boppam.
Ndeysaan, amin.
Ku matal yeewi ko, ku war a toog toog, jàmm ni ñooy.
Amin yaa rabbi, amin.
Yàlla na Yàlla nàmm seeni xel, defar seeni xol, ba ñoom ñëpp ñu sentir loolu ci réew mi.
Amin.
Ñun ñooy wax ni Sénégal réewu teraanga, réewu jàmm.
Amin.
Léeg-léeg ñu ne Sénégal ñëpp a ko bokk. Yàlla nañ ko gëmee noonu.
Amin yaa rabbi.
Abdou Aziz bañ cee teg loxo moom kese, jàpp ni mooma na xam ni bu noppee rek na jox keneen.
Dëgg la.
Loolu mooy li ma lay wax ak ñoom, den ko dénkaat. Bu ko defee peuple yi am jàmm, ndax ku ne am na koo sopp, te koo xañ àqam, bu la mën tax xañ sa àqit, mu jéem a révolté.
Dëgg la.
Te révoltance yooyu nag mën na andi problème.
Bu mag.
Nañ ci Yàlla defal tawféex.
Amin yaa rabbi.
Génn pale ak dugg pale warta tax a joggi ci ay cadavre. Booy dugg, duggal ci jàmm, ñu tàccu la. Booy génn, ñu tàccu la. Ëllëg boo waree dugg, duggaat.
Ndeysaan.
Njiit yëpp ñu ngi leen di ñaan loolu bi jaay Seydi alayhi salaatu wasalaam.
Amiin yaa rabbi.
Jàmm ni ñooy.
Amin yaa rabbi.
Su ko defee ñu siyaar kilifa diine yi, kilifa aada yi, surtout waa Touba. Fan yi ñu ngi dugg bu baax a baax a baax ci seen bi di ko seetaan. Di ñaanal kilifa yi itam, Yàlla aar leen, Yàlla musal leen.
Amin.
Soxna sa yëg nga ni ku baax naka jekk musta am jàmm ci siècle bi mu dundee, waaye moment bii jamono dafa gën a yàqu, ndax yonent bi signalé woon na ni axiru samaan ngeen nekk, lu baax day gën di néew, lu ban, lu bon di bon day gën di bari. Sa benn maam Xaadimu Rasuul waxoon
Maa ngi jéggalu de.
Asa samaanu axba u samaan. Yéen a ngi dund benn moment, benn jamono boo xam ni jamono yu gën a bon ci jamono moom lay doon. 1927, ginnaaw boobu wala bonoon, léegi ba nekkee ba 2022, kon musiba gën naa am.
Ndeysaan.
Ñu laajoon ko lu tax, mu ni li kasratil bul xisiyaani fil buldaani, ndax mooy Yàlla gi nekk ci réew yi, cité ci homosexuel, cité ci lesbienne ak yu mel noonu. Ba yàgg mu ni waxiilatul xayaa li niswaani, ñàkk kersa gi nekk ci jigéen ñi. Ngeen baal ma yéen sama tante yi. Benn maga ko waxoon. Lu tax nga wax loolu maam? Mu ni jamono ngi ñëw boo xam ne kenn duutu sol lu baax, donte yére yaa ngi ci marché bi ni gàdd. Koo bëgg a gis poojam gis ko, koo bëgg a gis weenam gis ko, boo sàggalu sax mu tegal la ca leneen. Suñ maam boobu moo ko bindal ci téere bi jox Axiru Samaan.
Nañu def objet. Ñu nekk Ñuy publicité.
Waa kay. Mu di ko publicité.
Waaw, objet la.
Waaw, da ngay xool fi mu nekk nii, kuy jaay bu dara bëgg mu jar sax, jigéen ngay summi.
Waaw.
Abdou Aziz, damay wax ni boo demee sax ci terrain yi ñuy tàggate yaram, fi ne góor ñi ñoo gën a sérieux jigéen ñi. Góor buy daw lu bon bon na sol caleçon bu xaw a gudd, waaye jigéen lu ndaw loolee muy jiital dañ koy jox ak may ak soutien ngoosam, bàyyi ko Abdou Aziz muy tëb di dal.
Te bu njëkk ba loolu lañ daan xàmmee gor.
Waaw kay.
Ak jaam, solin, ci solin.
Waaw kay, waaw, am na jamono. Xam nga Xat sami Allah xawla lati tujaadiluka fi zawjiha wa tastaki ila Allah.
Waaw, ci solin.
Lu tax mu wàcc? Jigéen juñ bëggoon a summi.
Waaw.
Mal faam nii la yore woon di julli waxtoom, te kat du woon jàmbur de, jëkkëram la. Jëkkëram mel na si yaram wi tàng.
Itteewoo ko.
Mu ni ko jooni jooni. Soxna si ni ko xanaa du fii? Mu ni ko fii nga ma ko wane defee laa la koy defee. Waaw, ni nga sëggee léegi nañ ko eggale. Fekk en public la. Du ma ko def, xëccoog moom mël fa ba da caa bañ ba sëy ba tas.
Wallaay. Ndeysaan.
Léegi nag waxuñu mël fa, waxuñu grand mbubb, ñoom ñooy dem jënd bu bon ba noppi dagg ko, kenn mësut koo gis. Ana kersa? Soxna ay sax xam nga ni talaatay ndeer, sa maam yu baax yooyu taaloon seen néeg ba ci kaw, ku leen yee woon ni jigéen ñàkkee na teggi nii, du ko mën a sax a gëm.
Ndeysaan.
Wax nañ ko fii émission yi passé, jigéen bu daan dox ba siram naaw, ngelaw nga xam ne ngelaw ko ëff, suy delloo sir ba dafa am système, danaa boole sëgg ak ànd ak moom ba delloowaat ko ca suuf, ndax bañ ko gis yeelam baa poojam. Ana ñooñu, ana soxna yu baax yooya? Soxna ana fa wadd wela ma ca gaaya.
Ndeysaan.
Borom bëkk rek daraman aram lo kumba caam ca dexam nga.
Ndeysaan.
Mu yor mël fam ya di xuus ngir jàll dex gi, jàll ci geneen dex ngir jënd yi mu soxla. Mël fa di buubu ci Ndox mi.
Ndox mi.
Xale yi di ko wax moo mère yaa ngi ndax yaa ngi seet ndox mi.
Ndeysaan.
Yaa ngi gis li xew, faalewu leen. Ba jàll bañ ko laajee lu tax, mu ni sama yére yi tooy ba lap. Man nag moom diig moo ma gënal sama yeeru tànk bi nga teg ci bët.
Ndeysaan.
Kooku moo jur góor gu baax googu ñuy wax Maodo.
Maodo, waaw.
Jigéen ju baax jooju mën naa jur góor gu sell gi.
Ndeysaan.
Noonu lañ meloon bu njëkk. Ana ñooñu? Am nañu ay référence de. Xoolal soxna maam Jaara Buso. Ni ñu ko desee nii nii sax mooy nag màgget du moom ndaw la woon. Waaye da daan solo ba ni ma lëj fop ci siru dënkam boobu ak ca kawam. Doo gis dara ci moom. Jigéen ñi fàtte nañu anisa kullaha hawra.
Waay.
Fàtte nañ ko léegi. Xamuñu jigéen li ci nekk lépp luy daaneel góor la. Ñoom xamatuñ loolu.
Moo tax ñu am sóorat bi.
Waa kay, soratu nisa. Jigéen doo ko am. Ndax ñu fel te bu ko amee ba noppi ay yu bare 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 ci Alxuraan dañ ca amaat wàll.
Waaw, bu baax sax.
Waaw, mais léegi ñoom jàpp na ni moor yombule.
Ndeysaan.
Wala li ñuy tuddee échantillon. Léegi mooy ñoom ku bëgg a xam lu njaay mi saf, fabal jigéen teg ci bunt bi. Boo xamee jigéen xam nga njaay bi.
Ndeysaan.
Seetal loolu, Abdou Aziz. Kon maa ngi leen di ñaanaat. Ndegam dana jariñ te dana jariñ sax ñiy déglu. Gën leen a fonk seen bopp. Waxoon nañu fii ci seen bi ni ñi gën a rëy ci kaw suuf, bu dee prophète la, jigéen moomu moo ko jur. Keneen ki ñuy tudde chef d'état ak bu mu ci mën a doon na mu ngande, jigéen moom moo ko jur. Wala yi boo fi gis ci kaw suuf, lu rang ba gudd gudd gudd, jigéen moom moo ko jur. Abdou Aziz, ku am ñu tedd ñu mel nii, soo demee ba vulgaire, ah, suma radadna asfala saafiliin.
Wallaay.
Kenn xamatul yaay kan.
Wallaay.
Ah, waaye gis nga bu nu yëgoon ni.
Waaw, laqad xalaqnal insaan Waaw, mu doog a
fi ahsani taqwiim. Loolu la Yàlla waxoon, ni mu defaree nit, ni mu jekke, ni mu mel.
Macha Allah.
Mu ni moment day ñëw, jigéen maanaam nit dem ba wàcce boppam.
Ndeysaan.
Ba animaux yi di ko monter.
Wallaay.
Xoolal aaye boobu bi muy wàcc ci 610.
Ndeysaan.
610 la woon.
Ndeysaan.
Ba 2022.
Wallahi.
Ñu gis barki dem bu benn kalbu yéeg sama tànta.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Nga xam ne Yàlla visionnaire la boo xam ne li mu gis sori na.
Wallaay.
Ah, yu mel noonu.
Ndeysaan.
Yàlla ci Yàlla musal.
Amiin.
Ñi bëgg a baax ñu mucc. Wolof ne dafa ndox daan taa bu ne fekk fa tepp tepp.
Tepp tepp.
Waaye moment bi dama yaakaar ne canal yi ñu gas a tax tepp tepp yi amatul.
Ndeysaan.
Nañ góorgóorlu waat tuuti te ku ne yarat sa njaboot te yar sa bopp. Te nga yëg ni ku baax yow rek yaa ko mën a jur. Benn jigéen bu yàqu, maanaam 100 góor yu yàqu moo tane benn jigéen bu yàqu. Parce que jigéen mooy consolateur bi nga xam ne moo war a sedd seral. Su seddul kenn du naan. Waaye fàtte nañ loolu, soxna ay setu.
Mais sëñ bi, il faut nga ñaax aussi jigéen ñi, soxna yi, sama mbokk yi, ñu delluwaat ci yaraat xale yi. Bu ñu ne kullukum raa'in moom, rawatina jigéen. Manque d'éducation bi dafa bari, moo gën a yàqale xew. Ndax dëgg la, xale yi mën nañu yàqoo ci mbedd mi, mais damay ne yàq bu gën a garaaw ci kër gi la.
Première école mooy yaay.
Waaw.
Premier élève mooy doom. Fi ne prof bële ca classe ba day mottali rek, mais du fondé dara. Parce que balaa muy jot ci sa doom, juddu na, raam na, nàmp na ba am 7 ans nga doog ko koo jox. Te taxul nga bàyyi ko moom.
Waaw.
Parce que su prof bi ne laal bopp ba képp nga ñëw ko lu tax nga dóor sama doom.
Waaw.
Kon moom jàngale lañ ko sant. Waaye yar ak defar yow yaa ko moomam. Moo tax yonent waxoon ni aljannatu taxta aqdaamu ummika.
Waaw.
Àjjanaa ngi ci seen ron tànki parent. Loolu la waxoon.
Ndeysaan.
Àjjana ci seen ron tànki parent la ne. Lu taxoon na seen ron tànki parent? Waxul ndëggu yi de. Kon la ci suufa tax fa ngay jaare ñëw. Fa la nit kiy jaare, foofu la mooy ron tànkee.
Ndeysaan.
Foofu la nit jaare bu nga xam ne day judd rek ëpp dosis baax. Am na doom yoo xam ne day judd rek baax.
Ndeysaan.
Parce que niñ leen juree, niñ leen ëmbee ak niñ leen nàmpale, loolu rek la ñuy tokkamti ko. Mais am na koo xam ne laata moo judd nga xam ni ki ñuy tuddee star moo la jur. Ak nu la juree baax na. Ki ñuy tuddee artiste moo la jur. Fu mu la juree ca aar ba ëpp dosis nga xam ne yow askan ak géño jurutu la. Askan. Askanu siyeen.
Ndeysaan.
Jomm naa ci def lu kenn defut. Géño ak sama papa ndax ni ñu mel jomm naa ci def lu ñu defut. Waaye aar bi léegi yow mooy sa phénomène, mooy sa feeling. Loo ci gis copier ko andi ko sa kër. Soxna Aïssatou du mën sa baax.
Ki jiitu ci kanam bu baaxul, ki ci topp du baax.
Déedéet.
Xam nga booy seet yenn saa yi ci podium yi, tey bu benn waay tëggee tama, 1000 personnes toog di seetaan li xew. Abdou Aziz, jigéen àttana sëgg teg ñaari loxoom ci suuf wane ginnaawam, ñépp di xool mu yëngal na mu yëngal. Bu noppee moom nag dem nag day tëddeeg borom këram war a jur doom. Waaw, bëti ñooñu ak seen xel fu mu jëm ak moom? Jooju doom mënta baax, Abdou Aziz, mënta baax. Am na hadis boo xam dafa wax ni ñetti point mi ngi ci jigéen, soxna Aysa. Loxo waru koo laal, waru koo jigéen, parce que day indi problème. Am na bu nekk ci dënnu jigéen, ñaari bagage yu fa nekk, du woon loxo bu jóg dal ca. Jigéen toogukaayam, soxna Aysa, du woon loxo bu jóg dal ca. Waaye loolu ko féete kanam, du woon loxo bu jóg dal ca. Te yooyu léegi mooy kale bi nga xam ne ku jóg pour war a rentrer, maanaam bala ngaa jëm fenn foofu nga jëm. Àdduna su tukki la. Ah, clip yi ñuy def, yow boo ci gis léegi rek ci seen nga roy ko, ka ko def sa waru koo def, waxuma yow mi toog doon ko xool. Dara garawatul ci yow. Demal ci TikTok bi nga xam ne ñun ñoo ko fees dell kat, te ñun duñ ay tiktokeur, dañuy sàcc suñu filmé yi léegi di yóbbu.
Dëgg la de.
Ah, boo ko dee seetaan da ngay yéemu modèle bu ne, maanaam bu benn waay woon rek képp, maanaam ñu andi mode bi moom defee ko noonu, fekk way sax waxul lii, mais ñoom ñoo ko ci dugal. Kañ la ñuy baax?
Day na waar.
Gis nga ku bëgg jur koo xam ne bu ëllëgee, waxuma àdduna tekkee, mais alaxira nga am fa jàmm, préparer sa bopp. Ndey ju baax mooy jur doom ju baax. Wooyoon nañ ko fii ay jamono. Jigéen ju baax nu ngoo muñal jëkkëram àjjanaay këram faa wadd welee nu ngoo muñal maam Ousmane Ba ma aas. Xoolal loolu. Bëgg yow toujours ngay siyaar koo xam ne boo sañoon mel ni moom te bëggoo jëf la muy jëf, du mu sa baax. Kon li ñuy dénk soxna yi mooy ñu delluwaat ci rang bi, xam seen bopp te gàttal seen bët te doylu te xam ni àdduna bii dara yàggu fi. Fi ngay taaroo, fi ngay ñaawee, fi ngay doone ku jekk doon ndaw, fi ngay màggete, te fii ngay dunde balaa yàgg, Abdou Aziz, fi ngay faatoo. Boo seetee carrière u nit fii ba 20 ans, tekkee goo fi dara, tekkee goo fi dara. Entre bala nga am 40, 45 pare nga. Kon daanaka yëf yëpp ci 25 ans la toll. Boo xasee dugg 50 ans, waxatuñ la. Waaye diggante boobu lu fi jar yàq sa àdduna, lu fi jar yàq sa alaxira, kenn mënu koo wax. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm ak tawfeex sutura.
Amiin yaa rabbi.
Ah, ñu siyaar la bu baax, soxna Aysa.
Amiin, delloo si.
Dina ñaanal tawfeex ak sutura.
Amiin yaa rabbi.
Di siyaar si Abdou Aziz mi toog ak ñu nekk ci salle bi yëpp. Ñëw tey ji ngir ta jël seen wàllu diine. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, defal na ko. Tey la ajuma.
Amiin yaa rabbi.
22 ci mois de juillet. Yàlla nañ ko fekkee 2023.
Amiin yaa rabbi.
Bi jaay Rasul alayhi salaatu wasalaam, soxna Aysatu, bisimilah.
Macha Allah, sëñ bi, ñu ñëw rek ci nuyoo yi nga xam ne jot na fee jaar ci message des internautes. Ki ci njëkk dafa mel ni tey yëpp Afrique la, damay ne Afrique la parce que Samba Diop moo ci njëkk, mu ngi wootee foofa ca Diourbel, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ousmane Ndiaye mu ngi foofa ca Guinée Bissau, macha Allah, yaatu na bu baax a baax, ñu ngi sant bu baax. Thierno Moussa mu ngi foofa ca Cotonou. Safietou Ba mu ngi foofa ca Gambie. Seyni Ndiaye mu ngi foofa ca Guinée. Mame Fatou Gueye mu ngi foofa ca Cameroun, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Adja Sall mu ngi foofu ca Tunisie. Yacine Ndiir mi ngi ci Casamance, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Mariam Diop mi ngi foofa ca Banjul, moom it ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Soxna Fatou mi ngi foofu ci Caire, ñu ngi koy jaajëfal moom it ndeysaan bu baax a baax. Alimatu Gueye mi ngi foofa ca Gambie moom it. Ñu daal di koy jeexalee ci Khadija, moom mi ngi lay jaajëfal, sànq laa ko jot sëñ bi. Badiane, Khadija Badiane mi ngi foofa ca Yoff CBAO, sànq woote na, nee na dafa am doomam bu tawat, mais ñaan yi nga koy ñi ngay joxe mujj ko jël, nee na ci lay jël ba doomam ci la wéree, bu wér na daal bu baax a baax. Nee na li ci des moom dina ñëw ba fii mottalee ko fii. Ñu ngi lay xaar bu baax, soxna Khadija, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Di wax ne rek ñi nga xam ne tudd ñu leen ndax temps bi léeg-léeg daf ñuy ñett, Ba duñu mën a tibb tudd ñëpp. Donc képp ku ñu dégg ak ku ñu déggul, ku ñuy bàyyi xel rek, ñu ngi lay jaajëfal di wax ni numéro yi ñu ngi ci suuf. Képp ku am question, envoyé ko ci message des internet wala muy question ku soxla sëñ bi aussi daañu ko àggee incha allah. Di wax ni ñi koy woote duñ ko jotit, sëñ bi day jàpp, loolu rek la.
Si.
Mais du leneen. Léeg-léeg nit dina la woo une semaine ne est-ce que numéro bi baax na? Ah kañ baax na, moom day jàpp. Moo tax toujours ñu ne leen bu dee question la da ngeen koy bàyyi ci ñaari numéro yooyu, bu ngeen ko ci bàyyi baax na, dinañ ko indil. Ku déggul sa question na nga xam ne mënuñu jot 10 question, 10 question ci une semaine, benn lañ fi indi wala ñaar. Sëñ bi lii rek du ay itteem. Ñu ngi wax ni rek ñu ngi jaajëfal ñëpp, di rafetlu lépp, di wax ni lépp loo xam ne rek wax nañ ko te muy juum te ñun la, waaye lépp lu ci baax rek borom bi subhanahu wa taala la. Sëñ bi Yàlla nga àggaleeg sa
Yaa ngi nuyu soxna Yacine Male tam.
Yacine sànq jot naa ko ci Espagne ak doom ji.
Ndeysaan, maa ngi jot Léegi.
Macha allah. Waaw, macha allah.
Soxna Marème, defe naa doom ji Marème la tudd.
Mariam, waaw.
Waaw.
Macha allah.
Sama xarit boobu.
Kenn du ñoom, macha allah.
Maa ngi leen di siyaarat bu baax a baax. Di leen xaar nag.
Waaw, Abdou Aziz, xam naa bu nu demee Espagne dañuy daal di nuyu Xabaan ma nga foofu ci Espagne, ndeysaan Mouhamed Xabaan, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Dañuy daal di dem régie rek ñëw ci première laaj.
الله أكبر، الله أكبر.
Lu bees tàq ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Yéen waa Thiès, seen boutique luminaire Lamp Fall Énergie Design et Qualité, distributeur exclusif de la marque japonaise Sawaya au Sénégal, spécialiste su bépp xeetu lumière bu kër. Maanaam képp kuy tabax sa kër faw nga jaar ci ñun. Ay lumière, maanaam lampe pour bureau, pour jardin, modèle yi ngeen di gis ci àdduna bi yëpp am nañu ko. Waaw waaw, ñun nag lu ñu leen di proposer moom mooy choix bi gën a large ci wàllu luminaire jëm ci kër ak même industriel. Lépp loo xam ne dafa jëm ci sa industrie, lépp luy leer nañ, am qualité, am design, fekk ko ci ñun. Am nañu ay contact ak prise bu marque Sawaya. Am nañu matériel solaire te mën nañ la ko installer. Lamp Fall Énergie da leen di proposer ay luminaire fonctionnel ci design ndax mu mën a illuminer seen espace. Ku fa dugg xam ni lii rafet na, muy ay lustre, ay suspension, ay spot encastré, ay lampe murale, lampadaire, hublot, ampoule, projecteur, lumière yoo xam ne pour décoration la, pour les lieux de culte, maanaam jumaa yeeg jàkk yi ak bépp bërëb bu ñuy jaamoo Yàlla, ay applique, ay plafonnier, ay objets lumineux ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ay produits pour les styles d'intérieur, maanaam ci biir kër wala ci biir néeg wala ci biir jardin, lépp la ñu am. Seen boutique luminaire Lamp Fall Énergie am na partie université Touba boo xam ni ñoom ñoo ko équipé. Ci partie boobu nga xam ni équipé nañ ko nag, ku fa dem xam ni ñoom liggéey nañu. Kon nag kóolute gaa ngi noonu ci biir benn wàllu université Touba ba, ñoom ñoo ko liggéey. Suñu engagement mooy fexe satisfaire seen bépp besoin. Loolu mooy suñu mission principale, ñun waa Lamp Fall Énergie. Produit yi gën a tendance ci àdduna bi am nañu ko. Produit dernière génération yi am nañ ko. Li ngeen di gis ci àdduna bi yaakaar ne amuñu ko, am nañ ko. Ñëw leen Lamp Fall Énergie, dañu lay jaay ba noppi livrer la en 24 heures wala maximum en 48 heures, fépp ci biir Sénégal, ak service après vente bu mucc ayib, ak ay techniciens ak ay électriciens yoo xam ni macha allah. Suñu boutique Lamp Fall Énergie ci Thiès, ci sud stade Lat Dior, sur la route de Sindia, à 450 mètres du stade Lat Dior, maanaam ci sa càmmoñ. Suñu expert en luminaire dañoo disponible pour mën leen a jox ay conseils. Question bu ngeen posé ñu tontu ci. Woo leen ñu ci 33 952 21 21 wala 78 606 77 77. Suñu email lampfallenergie@gmail.com. Ndax client bu nekk dafa am ni nga xam ni noonu la mel. Client bu nekk dafa am lu mu bëgg. Moo tax yéen ñi li ngeen bëgg ci wàllu luminaire ak design bu original, dañu leen koy defal. Lépp lu ngeen bëgg ci éclairage, ñu indil leen ko ba ci seen kër, ba ci seeni dëkkuwaay, ba ci seeni bureau, ba ci seeni industrie. Bu leen xaar, commandé leen, ñu livrer leen gaaw ci sécurité.
الله أكبر، الله أكبر.
Waa kañ, laaj bi jógee fii ci biir réew mi, mbokk mi dafay laaj sëñ bi, nee na dafay déglu, dafay faral di dégg benn saar, nee na ñu naan ko ñu ngi ciy tudd ay ñay, muy laaj ndax loolu dëgg la wala du dëgg. Donc muy alam tara kayfa, nee na lan la ci Yàlla jublu? Nee na saar bu gàtt la, def naa 18e la.
Moom la.
Voilà, 18e sourate.
18e surat la.
Voilà, alam tara kayfa.
Non, 15e.
15e, ah. Sorewul moom.
Suratul fiil 105. 105e surat la. Suratul fiil mooy saaru ñay wi, ñay wi.
Macha Allah.
Lu tax mu tudd ko? Histoire la woon bu rëy boo xam ni dañ bëggoon a toj kaaba gi ci Makka. Ki ko bëggoon toj Abraha la tudd. Lam waroon aw ñay la. Kon sababu nusoolu saar wi ñëw pour rencontrer Rasulullah. Parce que bi événement bi di xew, boo yonent bi ci saayir ñëwagul jamono.
Macha Allah.
Papaam sax ñëwagul woon. Maamam la fi fekk. Histoire boobu muy Abdul Mutalib. Abraha bii nag buur la woon bu Yàlla may kattan, may doole. Réeyam eggoon na ci daana peese lu mat 300 kilos wala lu ko ëpp.
Moom Abraha.
Ponkal la woon.
Macha Allah.
Yaatu woon na, xawoon naa gudd te biir ba rëy na. Am na ñu wax ni saa yu Musaa xëy daañ ko lakkal benn bëy mu ndekkee ko. Su bëccëgee ñu defar xar mu ndekkee ko mis wi. Su ngoonee ñu defar beneen xar mu reere ko. Kon kooku mënoon naa lekk ab dosis.
Torop.
Te daawu ko tee doxi soxlaam. Waxuma mus ci de. Ni ngay def poojub ginaar, xam naa ko mën nga nag.
Bàyyi naa ko.
Ii, jàmbaar nga ci de. Ñaareel bi boo ko reeyee, boo ko téyee ba reetaan ko pooj bi.
Sëñ bi, sama asma bi dafa yëngu de.
Balaa song pooj bi da koy ree.
Ndeysaan.
Doo ko jëf leen teg moom la, bu ko màttee rek dana xam ne màtt na.
Si dégg sëñ bi nee na balaa soogu pooj bi da koy ree.
Da koy reetaan ba pooj bi raf mu daal koy màtt.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Abraham moom noonu la daan jëfandikoo.
Ndeysaan.
Avant muy toj Màkka, Égypte la jëkk a toj. Dàq buur ba fa nekkoon. Teg ci dëkk ba loxo, nangu alal ja. Def fa ay pan, ay fan. Li mu def foofu, comme ñooñu grande puissance lañ woon te def na li mu ne def, mu ne kon na jàll kon. Du tourné. Li mu xam daal mooy am na dëkk bu dee ci kanam ñu koy wax Màkka. Am na ñoo xam ni chaque année daañu fa daje di def seen ak Pèlerinage di wër néeg ba.
pèlerinage.
Dafa bëgg a boole Makkatal Mukarram ak Égypte ak réew def ko mu nekk benn dëkk. Mu toxal Kaaba gi dem dëkkam tabax ko fa. Nga xam ne kenn dootu def fi tawaf, dëkkam lañ koy defee ci. Loolu la waxoon. Mayetul kenn muy dem fële di ko fa defee di capital bi fi mu ne mooy capital bi. Kon recette yi gën a baax yëpp nañ ko andi foofu. Day tabax bu mel noonu ci dëkkam te toj bee. Comme président la woon boo xam ne dictateur la. Nangu li mu wax mbaa mu rey la. Ñi mu àndoon ñëpp ci soldat, te soldat yi dañoo bari woon te ngànnaayu. Ñu ni ko mën naa nekk ndax force bi ñu Yàlla jox ci armée ak ci arme xajul ci kaw kenn. Mu bind lettre yónni fekk fa maamu yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jox ko li ngeen di tudde ultimatum. Ne ko fekk ñetti fan dinaa dugg attaqué. Képp koo xam ne góor nga, da ngaa dëggal sa bopp nag, naa la fekk ci territoire bi. Koo xam ne nag jigéen la te ci kër ci waxinam moom. Dugal sa kër mbaa nga abal ma. Lu xew? Mu ne ko benn affaire rek laa teg sama loxo ci Màkka, waaye toj kaaba gi ndax bëggatuma aj am foofu, leen aci ci man. Ñu rey seen giléem yi, def seen mis wi, ànd ak seen diryanke yan yoroon. Bu nu yendoo noos ba jant so, ñu bànneexoo soxna ya fa nekk. Maanaam noos nañ war a noosee ndax amul dara lu leen ko tere, ndax moom mooy buur te moo autorisé loolu. Koo dajal rek jàpp, bu dee jigéen jëlal. Boobu dund doyoon na waar. Ba mu defee loolu ba ca ñetteelu fan ba mu xëy xëy yor takk ay gileemam. Astafurlah, ay ñaayam, ay ñay la yoroon. Xam nga ñay moom doole gileem.
Moom Abraha.
Waaw, xam nga ñay Soxna Aysa dafa am lu ko Yàlla may ci suufu tànkam boobu noonu. Nañ ci waxtaane beneen bis ci moom. Ak daram ak ñox bi mu yor. Xam nga lu ñuy tudde évar. Ci ñoxu ñay lay jóge, ci bëñu ñay lay jóge. Am nañ suñu réew mu nekk fii ndeysaan, Ivoiriens yi bari la woon nañ ko lool bi leen tubaab bi naxagut. Ndax dañoo bari woon rab yooyu. Bi ñëwee ba jub dëkk bi, même pas 15 kilomètres, ñu campé foofa. Ni nañ yendu fii dallu, defar suñuy añ mis yi, bu ngoon jotee, comme ñoom doy ñu am ngont, ñu ngont attaqué leen. Tombé sus ak gëléem yi Abdul Muttalib mi jur Abdallah mi jur Muhammad sallallahu alayhi wa sallam réer. Góor gi doon toppi giléem moom ba agsi ci, ba juux ci biir campus yi nga xam ni fi la Abraha ne. Jaxasoog gawar yi Abraha yi. Mu laajte ay giléem lay wut, ñu reetaan ko, foo bàyyi ko? Mu ne Màkka. Mu ne ko yow da nga am problème, yow ñu jëm si yow di attaqué bëgg laa rey, rey ñu ngay laajte ay giléem. Mu doon góor gu diiñ tamat. Ni man kilifa gi rek laa soxla, président. Mu recevoir ma wax ak moom ñaari baat. Ñu ne wax ko ni ko am na góor gu lay seet goo xam ne na Màkka la dëkk, te moom sax defe na ni mooy chef de village ba. Abraha ni ñoo ni kooku laa soxla, ndax lettre bi ma yónnee woon démb moo ko war a recevoir. Ñu fab góor gi andil ko, mu toog ci njowaanam gi, gaa yi di ko upp. Abdul Mutalib taxaw ak kaalaam yu jekk ya. Abraha ne ko yow yaay Abdullah Abdul Mutalib? Mu ne ko waaw. Mu ne ko lan ngay seet? Mu ne ko samay giléem yu rëcc. Mu xàqtaay ba aj tànk ya. Ñëpp reetaan du ree. Mu ne kii du góor. Man maa ngi ñëw bëgg laa rey si yow ngay tawal ay giléem yu ndaw yi. Ma ne da ngay ñëw pour défendre sa bopp, li ngeen di tuddee légitime défense. Góor gi tontu ko bu baax ni ko man giléem yi laa moom, moo ma tax a jóg. Waaye kaaba gi dafa am borom. Boo bëggee attaqué kaaba gi dafa am koy dajel. Góor gi gis na ko ak li mu àndal ci militaire, li mu yor ci arme, doole ji ñu yor xajul ci Makka. Mu ne ko du man ngay xeexal. Xam nga lu ma bëgg, président? Mu ne ko sama giléem yii jox ma ko rek ma dem. Kaaba gi moom bu dee looloon tax a jóg, boo xëyee am na keneen koo koy seexal ku dul man. Du ragal de. Waaye dafay fekk kaaba gi gëm mbóot mi fi Yàlla def. Booba ba léegi saa yoo gisee nit dugg avion jëm Makka, balaa dara xew bu ne cëpp li muy jëkk a def bu armalee tawaaf lay def. Saa yu aj gi jeexee li muy mujj tawaaf lay def. Ku dem Makka te defoo ko bu ajoo, man hajjul bayti aw ihtamara fala junaaha alayhi. Ku musa war néeg bi ba noppi teg ca umra, Yàlla nee na raxasal naa la sa bàkkaar yépp. Lu tax Yàlla? Mu ne sama secret nekk ci biir kaaba gi. Góor gi ne ko bu ma kaaba gi am na borom, man samay gileem laay lijjanti. Abraha ree ba son ni jox nañ koy gileem, kii daa ñàkk fayda. Waaye nag kon yow ndaw nga, teel a dem waxal waa dëkk bi, xamal leen ni bu nu fanaanee tey ci guddi, suba ci fajar lu ngeen seen muy ñuul mën a. Abdou Talib ñëw gis ak waa këram ni ne ñëpp dégagé wu. Xajal leen. Soxna Aysa, Abraha kere ba mu duggee biir Makka ba def face jàkkaarloog Kaaba ga, lu mu néew néew néew, Kaaba gi dafa am urum boo xam ne mat na 500 mètres, mooy ñëwoon nga gis nit ñi daw di ko wër. Ab des boo koy teg nga génne ko, nga fexe ba lijjanti ji ko. Waaw, loo bi mu jàkkaarloog loolu urum boobu nga xam ne suñu borom dafa wax ni ku dul ab julit gëmoo Yàlla du fi teg sa tànk. Ba mu ko jubee ne suñu borom wàcce saar bi day nettali mu wàcce ay militaire am. Yàllaa ngi wax Rasul alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee, te fekk lii jiitu na ko moom avant papaam, ndax boobu papaam feeñagul jamono, rawati moom Yàlla bëgg ko rencontré histoire bi xewoon. Mu ni bismillahi rahmani rahim. Communication baa ngi noonu di ñëw. Lu mu bëgg a wax yow rasulillah Alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil.
sallallahu alayhi wa sallam.
Nu mu demee woon? Alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Ñan ñoo ñëw? Wa arsala alayhim tayran ababil. Nuñ leen def? Tarmihim bi hijaratin min sijil. Loolu mooy arme bi ci saase. Fa jaalahum ka hasfin maakul. Sadaqallahul asiim.
Wallaay.
Mu nekk juróomi aaya, nekk 104 saar, suratul fiil, aayu ñay wi. Borom bi nee na Rasulullah, maa ngi lay nettali loo xam ne su ma la ko waxul woon doo ko xam, waaye su ma intervenir woon tey doo fekk kaaba gii. Li tax nga fekk ko fi moom laa la bëgg a wax. Ki ma rëq ndigam ba talatu ko, keneen du ko defati, ma wax la kooka kan la.
Alam tara, ndax gisoo yow Muhammad alayhi salaatu wassalaam? Mooy xoolal, xalaatal, liiral journal bi te diglu ko, information yi pour nga jot ko. Alam tara kayfa, ndax gisoo kayfa faala, naka la defante woon rabbuka, sa borom bii nga xam ne mooy Yàlla, borom bu mat bi. Histoire bi mu amoon entre moom ak Abraha. Kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, ponkal moomu nga xam ni añam ak reeram ak ndékkeem ku dul moom attunu ko woon, tam naan way war ca kaw ñaay ba te tudd Abraha. Man Yàlla kere bi ma songoog moom ni ma ko def, moom laa la bëgg a rencontré tey. Faala rabbuka bi ashaabil fiil mooy borom ñay yi. Nu mu leen def? Alam yaj'al, ndax defuma leen kaydahum, seen pexe yañ naroon ni dañuy toj ci kaaba gi, fi tadlilin, ma jekku leen ba këppaat ko ci seen kaw ñoom. Dañ doon toj kaaba gi, mu ne waaw, mu ne ko ñoom ñoo mujj toj. Alam yaj'al, ndax defuma kaydahum, pexem Abraha ak ñim àndaloon bëgg a toj ci kaaba gi, ma def ko fi tadlilin, ñu mujj réer. Seen lañ naroon ni bu ñu egsee Màkka loolu la ñuy def, kenn ci ñoom ko talati morom ma amul. Abraha gisatul garde corps am, garde corps talatul Abraha. Militaires yi, général yi, commando yi, lieutenant yi, kenn ci ku talati ci sa morom, ku ne sa bopp nga tal. Dañu wax ne gaal gu bënn, gaal gu bënn, soxna Aysa, gaal gu bënn, kenn du ci xaar capitaine. Passager yi ci biir gaal gi, bu xaal gi xasee bënn, maanaam ndigalu capitaine deseetu ko xaar.
Déedéet.
Ku ne da ngay def noo def, noo def Ba sauvé sa bopp.
Noo sauvé.
Keroog bi Abraha bi lii amee, maanaam kenn talatul kenn ci ñoom banaan ma aar diw. Parce que lu tax? Dafa ay compte saw malaaka yu suñ borom yónni ni leen kii maa ko bind, mu dem ba yëg boppam, xamadi sa réew, ànd ak force am. Sama néeg yi nga xam ni maa waxoon Ibrahim na ko woote ñëpp fekk si ma, te néeg bi mooy ñaareelu néeg, benn nga ca baytul mahmur ca kaw, benn nekk ci malaaka yi di ko wër, benn nekk ci suuf nit ñi di ko wër. Ku wër néeg bi am tuyaaba yi, ku wër néeg bee mu ñëw xëy xëy bëgg koo yàq. Jëflante leen ak moom yéen sama armée. Ba armée Yàlla ñëwee, waar sala ca la yónnee moom borom bi tabaraka wa taala alayhim ci Abraha ak ñi mu àndaloon tayran ay avion, ay aviateur, ay avion ak i aviateur yu ànd ak arme ak i bombe di sotti ci seen kaw. Tayran ababil.
Ndeysaan.
Gis nga, da ngay gis booy ni ndaw yooyu.
Drone.
Drone. Am na ko, am na bu tudd sakwaar. Nga xam ne yooyu nit du ci dugg. Bu ñu waree yàqu dëkk, day ñëw ba tiim ko. Te ka koy yor, ka koy commandé beneen réew lay nekk. Day ñëw ba tiim dëkk bi rek tourné. Def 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 li muy def ba noppi. Bala nga ni nii mu ne fii delluwaat wala ginnaaw. Suñ borom nee na yooyu laa yónnee. Jox ko sama malaaka yi. Ñu yore ko lim boo xam ni ñoo ëpp ñay Abraha yi. Parce que Abraha amoon na nombre bu mu yor. Suñ borom nee na teg na benn ñay bu ne, suñ borom nee na am naa benn avion bu la tiim ba pare yor bomb yoo xam ni bu la dalee musiba lay doon. Xam nga fii lacrymogène lañ xam. Ndekete malaaka lay yor lacrymogène. Parce que boo demee ci firikat bi dafay wax ni tayran mu leen di sànni ay xeer, mais ay bomb la. Ababil yu toll ni ay buleet. Assis xam na buleet.
Xam na ko kay, bu yàpp bi sax la xam.
Aka cee ay. Boo ko bëggee misaal Assis, bis boo ko téye sa loxo rek da mel nii la woon. Gis nga loolu bu ko suñ borom xobee, bu ko malaaka bi fobee ba sànni ko, bu nee bumm ci kaw suuf. Ton yi muy posé, ñee wa day mel ni ab laax moo ko waroon ci kawam.
Ndeysaan.
Tayran ay aviateur. Ñu yor, ñuy sànni xeer yoo xam ne ababil yu toll ay lacrymogène la. Di ko dóor ci kaw ñay Abraha yi ak Abraha. Ba ñëpp mama ñoo ba yegg ci suuf te Abraha moo mujj a faatu. Lan moo tax mu mujj a faatu? Suñu borom da ko bëggoon a woon moom mu xool armée bi mu yoroon ba mu wóor ko ni ñëpp dee nañ ba noppi mu da ko rey moom.
Est-ce que
Moo tax Abraha deewul ci front bi, ci biir xare bi. Jëlaat nañ ko bu yóbbuwaat ko dëkkam ca palais ba pour woon waa dëkkam ni ki ponkal bi fi bàyyi ko woon toj ci Égypte, teg ci loxo, nangu ko, dugg buur Màkka, da koy nangu, nangu Kaaba ga, malade baa ngi nii. Mais li wóor mooy li ngeen di tudde camp urgence la, wala dans le coma. Moom la Abraha àndaale ci dëkk bi, ci palais bi. Ñu tëral ko mu làcc di onk. Xameetul fu mu nekk. Léeg-léeg mu xulli bët yi nii fii fana. Jóge sa kër, jóge sa palais ak sa gàngu naay, dem bën tëral la te xamatoo fi nga nekk. Loolu la Yàlla def. Tarmiihim, ñu leen di sànni.
Bi hijaaratin ci ay bomb. Min sijjiilin ñuy takk. Fa ja'alahum ñu def leen Abraha ak waa këram. Ka asfin maakuul, ne nit ku fuqule. Nu boole kook ay nit ci ñam wu doyut, ne ko gaawal balaa gaa yi ñëw. Nam koy tibbe benn yoon ni ko wëlëm, bi aviateurs yi suñu borom yi ñëwee, noonu lañ gaaw massacré Abraha ak mboolem kum àndaloon ci arméem ba, ñëpp seey ci saase. Fa ja'alahum ka asfin maakuul, ñu def leen ni tib tib boo ji fuqale di lekk. Soxna Aysatu, kooku mooy alam tara kayfa fa'ala rabbuka.
Macha Allah.
Aka bari njariñ. Gis nga moom mi dafa gaaw ci toj ak njibar, Abdou Aziz.
Njibar.
Waaw.
Moom sa yaram di diis.
Waaw, koo xam nañ la jibar, féticheur. Alam, waaw, ku ñu fitis. Alam tara kayfa moo ci aay.
Noo koy defee?
Wutal ci ay doj lu mat 111.
111.
Boo léegi gaa yi jóg.
Laa taxaf.
Mooy kaafi. Kaafi bu multiplié par 10, maanaam 111 fois 10 mooy laa taxaf, mooy 1111.
1111.
Waaw.
Léegi 111 ngay.
111 kese.
Ok.
Mooy kaafi. Mooy défendre. Dégg nga? Yaa kaafi, yow mi nga xam ne yaay aar nit.
Ay xeer 111.
111 ngay jël. Soo bindoon saar bii, am na ku lay wax léegi doom ju feebar. Abdou Aziz, ku ñu liggéey. Ku féticheur yi jàpp. Ku xërëmkat yi jàpp. Abdou Aziz, ku jinne jàpp. Ku rab jàpp. Ku moo mënta am dara sax. Nga fexe ba am xeeri gent. Mooy fu nit dëkkoon te tuxu.
Luy loolu?
Gent. Dégg naa sama maam gental na bu yàgg.
Lan mooy loolu tamit?
Abdou Aziz, xam nga gent?
Tontu ko.
Kii dee ko fi war a xam xanaa.
Ah? Lan?
Ah? Yow fi nga dëkk sa côté ne amul fenn dëkkoon tuxoo fa.
Waaw, mais dañuy defaraat kër bi, non?
Toxu complètement dem si noonu nga xam kenn nekkatu fi.
Ah, pour nga gis nit ku buub ay bagages am dem.
Waaw, nga xam ne fii kenn dëkkatu fi. Boo demee ci village yi ci àll bi, da ngay gis dëkk boo xam dafa gent, kenn dëkkatu fa léegi.
Loolu mooy gental.
Waaw.
Mais loolu est-ce que dina neex a gis tamit?
Mi ngi ci àll bi ni gàññi.
Ah, fi village yi.
Waaw.
D'accord, ok.
Dafay bari, booy génn fi gis fi dëkk bu tuxu.
D'accord.
Fi ne Touba gi.
Waaw.
Ña fa dëkk yëpp dëkkunu fa di.
Waaw.
Dañoo gental seen dëkk dem tuxu ci fa. Yaa bukku. Am na fii sa dëkku maam bi.
Naa ko wuti ñëw di ko jaay.
Xoolal. Caafu Njaafun Bambara la.
Man dëkkuma fay Njaafun Bambara tamit, dëkkuma foofu.
Fi nga daan dem ay gàmm, nu mu tudd?
Xoola, baal tooñ nag, baal tooñ.
Sa maam yooyu di làkk.
Du ma ko wax de, du ma ko wax, baal tooñ.
Waroo xeme xeme.
Du ma waxuma mexe mexe de.
Daana fa dem gàmmu de, bu ñëwee mel ni ñoom sama mbokki séeréer yi.
Non, ma xool naa la. Day tooñ.
Bari na foofu.
Naa boole sama yaay.
Daf daan dem. Boo demoon tey côté photocall bari na fa. Ñi may wax ne duñu xam lool. Man xeeri gent rek laa la bëgg a wax. Mooy Waaw, waaw, waaw.
Ku dem mbaaleen sax di nga ko fa fekk.
Fu waaye fu nit dëkkoon daal ba gental dem. Man damaa gental. Boo demee fa ma dëkkoon noonu, xeer yooyu ngay jële. Ndax foofu boobu ceeb bi daa tooyul woon ma dem.
Tooñ rek lay def.
Amoon maam joo xam ne maanaam mbuumu su moo ko mbuumu su.
Aziz, mës naa wax benn waaye man ko sëñ bi àll ba la nekkoon di bay, bayatul, dafa toog ay at moo tax mu mel ni mu mel léegi.
Yow bu ma yàqal sama affaire, man nee naa leen kaw kaw laa, bàyyi ma fi ma nekk. Ba léegi naan daguma, maa ngi ci kaw bi.
Ndeysaan.
Amoon nga maam joo xam ne maanaam doomu su supame moo ko tax a tuxu.
Ah bon, kan la?
Waaw, daa boo daa jógoon ci village yi dem Dakaaru Caare. Boo cere mbuumu su dafa xew.
Ndeysaan.
Boobu lay doog a xew.
Waaw.
Waaye ban ko ci toogalee ñaari reer, kilifaam xëy ni ko nan ñibbi, mu ni ko yow waxaw ko soxla.
Mbaa du da ngay dem ba bopp.
Nan ñibbi, mu ni ko su te su ji nekk ci dëkk bi. Man Cheikh Diop ci dëkk bi.
Ndeysaan.
Cheikh kay dem mukk te su ji jéew. Su Ndakaaru jee ko bàyyeen foofu, ndeysaan.
Ndeysaan. Macha Allah.
Ndeysaan, dégg nga ko. Xeeri gent ngay am. Benn tegtal la ci, amoo ko. Xeer yi ñuy defaree tëli.
Mooy ñuul yi.
Waaw. Mooy camion yi di sol, nu mu tuddati, Abdou Aziz?
Béton noir.
Béton noir boobu.
Armé bi.
Waaw, fañ koy gase, waxuma bi ñu ko defee goudron nag. Xam nga tëli bu ñu koy def da ngay jël xeer mi, fab goudron bu ñuul bi sotti ko ci, mélangé ko. Waxuma bi am goudron bi nga xam ni dafa naturel laa wax.
Waaw.
Nga xam ne koy gase ci àll ba.
Indi ko.
Xeer bu ñuul boobu noonu ngay am. Amoo ko, am na bu weexam.
Waaw. Mooy nekk ci raay yi en général.
Waa kay, mais da nga ciy jël lu toll ni ay peri kurus.
Lu tuuti daal.
Waaw, moom ngay jël. Wut ci 111.
Benn, 111.
Abdou, soo ko jëlee, Xeer bu ne jàng ci benn alam tara kayfa bam 111 nga def ko ci ndox. Su la Yàlla mayoon na nga am ndoxu taw baax na, amoo ko amal ndoxu teen baax na, amoo ko amal ndoxu géej baax na, amoo ko amal ndoxu dawle. Xam nga dawle mooy ndoxu taw rek.
Waaw.
Bu tawee ba pare canal bi ndox mu bari moom fi jaar di daw.
Nga tànk ci kaw.
Waaw, yooyu la wax noonu. Xam nga waxuma ndoxu Lac de Guiers.
Ndox buy daw rek.
Waa kay, ndox yooyu naturel nga xam ne nga fekk ca teen ba duy ko ca.
Comme bu tawee
Mbaa ca géej ga, mbaa ca teen ba, maanaam ndox boo xam ne yow yaa ko jëlee nee, boobu laa wax. Gis nga boo amee ndox boobu xooj ko ci moom 111 paires yi ma la wax nii. Chaque paire nga jàng benn basmala ak taar bi ba mu jeex. Nga xooj ko ci ndox moom bàyyi ko mu fanaan ba ëllëg jot, lu mu mënul saafara ci yaram nit amut.
D'accord, basmala nga wax wala saaru Fatiha?
Basmala, waxuma Fatiha de.
Basmala kese. pour nit ñi xam.
Alam tara alam Tara kayfa laa wax.
Waaw, non, bisimilah rahmaani rahim.
Waaw.
Pas saaru Fatiha.
Déedéet, Fatiha.
Basmala ngay wax, bisimilah rahmaani rahim, jàng benn saar.
Waaw.
D'accord.
Mu jox la 111 ab dosis.
D'accord.
Lu ne ci yaramu doomu aadama ci kattan suñu borom. Nga fanaanal ci xeeru gent yooyu noonu. Ba mu xëy nga sangoo ko naan ko. Ci kattan Yàlla da ngay wér. Bu la neexee def ko ñetti fan nag, benn fan, ñaar fan, ñetti yoon, fas ci loolu. Ba pare nga jël xeer yooyu yëpp gas ba mu xóot nga suul ko ci sa ëtt.
Macha Allah.
Day dañ. Gis nga ko noonu. Gis nga boo yoroon oto te bañ mu accidenté, bañ ñu sàcc ko, bañ mu soke, te bala moo ràpp Yàlla jox la beneen. Da nga koy bind, sama gars yi dañ koy faral def. Nii saar bi bindoo ngay bind alam tara kayfa. Fu masque nekk benn def ko ñett, maanaam boo def nii gisoo boo defee abi da nga koy mas ab dosis ñetti masque.
Ñetti maas.
Waaw, alif bi a.
Waaw.
Ñetti rëdd lay doon. Xam nga benn ci nekk. Moo nekk nii ci kaw.
Ñett nga koy def.
Mais trois lay doon.
Waaw.
Lam bi gis nga lam boobu li bi.
Waaw.
Ñett lay doon. Gis nga M bi.
Waaw.
Ñett lay doon.
Ñett lay doon.
Maanaam ba saar wi jeex fu ne 3 3 3 3 3 nga koy def. Ab dosis gis nga ba looy wax ba def ko tiiri bu daw def ko sa biir oto bi. Nan ko bàyyi ak yow rek. Xam nga barki dem ngay dox ndeysaan benn waaye doxale ginnaaw sàcc sa iPhone ci télé ci kii bi. Boo ko defoon lii bu ne yor loxoom dana fa ni ñekk ba keneen nga fay jële. Foo ko def géttu jur oto yi kër gi ku jubati dugg fa pour lor fa, xanaa mu ñëw nopp la di nelaw ba nga ñëw yee ko ne nga sëñ bi loolu ko doon seet, waaye dana fa bàyyi ak sa bopp. Am na nag yeneen danse waaye du yooyu du ma ko wax.
Danger yi kay ëpp naa wax.
Ok.
Macha Allah.
Mu noonu.
Macha Allah.
Waaw, man maanaam jox benn faj ak benn kaaraange.
Kaaraange.
Yu jees ñu denc ko ba neexal la.
Mi ngi noonu, saar bi leer na naa ñu sëñ may na ci ay njariñ, Yàlla na ci ñëpp jariñ. Ñu daal di ñëw rek daal di tëj, ñu dem ñëwaat.
Lu bees tàq ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Yéen waa Thiès, seen boutique Luminaire Lamp Fall Énergie Design et Qualité, distributeur exclusif de la marque japonaise Sawaya au Sénégal, spécialiste su bépp xeetu lumière bu kër. Maanaam képp kuy tabax sa kër faw nga jaar ci ñun. Ay lumière, maanaam lampe pour bureau, pour jardin, modèle yi ngeen di gis ci àdduna bi yëpp am nañu ko. Waaw, ñun nag lu ñu leen di proposer moom mooy choix bi gën a large ci wàllu luminaire jëm ci kër ak même industriel. Lépp loo xam ne dafa jëm ci sa industrie, lépp luy leer nañ, am qualité, am design, fekk ko ci ñun. Am nañu ay contact ak prise bu marque Sawaya. Am nañu matériel solaire te mën nañ la ko installer. Lamp Fall énergie da leen di proposer ay luminaire fonctionnel ci design ndax mu mën a illuminer seen espace. Ku fa dugg xam ni lii rafet na, muy ay lustre, ay suspension, ay spot encastré, ay lampe murale, lampadaire, hublot, ampoule, projecteur, lumière yoo xam ne pour décoration la, pour les lieux de culte, maanaam jumaa yeeg jàkk yi ak bépp bërëb bu ñuy jaamoo Yàlla, ay applique, ay plafonnier, ay objets lumineux ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ay produits pour les styles d'intérieur, maanaam ci biir kër wala ci biir néeg wala ci biir jardin, lépp la ñu am. Seen boutique luminaire Lamp Fall énergie am na partie université Touba boo xam ni ñoom ñoo ko équipé. Ci partie boobu nga xam ne équipé nañ ko nag, ku fa dem xam ni ñoom liggéey nañu. Kon nag kóolute gaa ngi noonu.
Noonu ci biir benn wàllu université Touba ba, ñoom ñoo ko liggéey. Suñu engagement mooy fexe satisfaire seen bépp besoin. Loolu mooy suñu mission principale, ñun waa Lamp Fall Énergie. Produit yi gën a tendance ci àdduna bi am nañ ko, produit dernière génération yi am nañ ko. Li ngeen di gis ci àdduna bi yaakaar ne amuñu ko, am nañ ko. Ñëw leen Lamp Fall Énergie, dañu lay jaay ba noppi livrer la en 24 heures wala maximum en 48 heures, fépp ci biir Sénégal, ak service après vente bu mucc ayib, ak ay techniciens ak ay électriciens yoo xam ni macha Allah. Suñu boutique Lamp Fall Énergie ci Thiès, ci sud stade Lat Dior, sur la route de Sindia, à 450 mètres du stade Lat Dior, maanaam ci sa càmmoñ. Suñu expert en luminaire dañoo disponible pour mën leen a jox ay conseils. Question bu ngeen posé ñu tontu ci. Woo leen ñu ci 33 952 21 21 wala 78 606 77 77. Suñu email lampfallenergie@gmail.com. Ndax client bu nekk dafa am ni nga xam ni noonu la mel, client bu nekk dafa am lu mu bëgg. Moo tax yéen ñi li ngeen bëgg ci wàllu luminaire ak design bu original, dañu leen koy defal. Lépp lu ngeen bëgg ci éclairage, ñu indil leen ko ba ci seen kër, ba ci seeni dëkkuwaay, ba ci seeni bureau, ba ci seeni industrie. Bu leen xaar, commandé leen, ñu livrer leen gaaw ci sécurité.
الله أكبر، الله أكبر.
Sëñ bi, dañuy daal di tëjee rek ci mbokk mi nee na dañu nekk ci chantier yi, ñuy ay ndaw, waaye liggéey day dëgër lool ci ñoom. Ana lan la ñu mën a jëfandikoo ba liggéey di leen yomb?
Liggéey dafay dëgër ci ñoom. Saar bi mën nga ko bañ a génn. Ku ko saxal di julloo julee fajar. Alam nasra ak alam tara.
Ñoom ngay associé.
Waaw, ñaari alam alam yi, loolu téere yëpp bind nañ ko.
Maanaam boo defee benn rakka fatiha ak alam nasra, def beneen fatiha ak Alam tara.
alam tara. Nga xam ne saxoo nga koo jullee suba. Ci kàttanu Yàlla suñu borom lay ubbi.
Incha Allah.
Dégg nga ko. Gis nga boo demee ci ndoxu njàppit. Ndoxu njàppit.
Waaw.
Da nga koy dékkundu. Boo koy def da ngay jël ndox mi nga nuggal ko. Boo paree jël ndox mu dugg moom nga jàppe ko. Nga tiim ko jàng ci fàtte juróom-ñaar. Falaxi juróom-ñaar. Naasi juróom-ñaar. Bu dee kuy def benn business boo xam ne moom nga bëgg a def. Man maçon laa. Naa jël ciment bu ñu gaasee tuuti boole ko moom. Jaaykatu dugub laa, naa jël tuuti ay fepp dugub boole ko moom. Jaaykatu tiise laa, naa jël juróom-ñaari kuréel yu wañu bokkut boole ko moom. Yow daal yaa xam ne ngay liggéey li mu doon. Soo fexee ba loola jaxasoog lii nga sangoo ko ci kàttanu Yàlla, léegi nga bari liggéey ci liggéey boobu.
Incha Allah.
Comprendre nga?
Après ndox bi loo koy def?
Sangoo.
Incha Allah.
Da nga koy boole moom sangoo ko.
Incha Allah.
Sa ndoxu njàpp ngay nuggal. Ba pare cat lu mu fekk ci yow nag maarab da koy dindi. Moo gaaw boo gisee toog ba yàgg sa yaram bi diis gan nga jaaxle. Man xaw lu ma dal, sama yaram bi dem ba tey daa diis rek, sama fii dara, sama fii dara. Tàngal ndox mi jàppee ko dékkundu ko. Day fekk nag ngay ko set de. Waxuma tànk mel tànk assis. Tilim ba ñuul kukk. Nga raxas ko pare ndaa koy sangoo, waxuma la lool. Boo dee yaaree sa bopp.
Waaw.
Dégg nga, boo ko bëggee day fekk nga sell.
Waaw.
Set. Nga xam ne boo jàppee woon ndox mi tey nga xam ne ngay sotti nii rek doom tilim.
Du am tilim, waaw.
Loolu ngay jël jàng ci Fatiha set, Falaxi set, Naasi set, ndox mu dugg boobu boole ko benn paaka. Nga sangoo ko. Bu dee kuy toj liggéey mbaa cat mbaa la rab. Bu dee kuy wut dara nag la ngay liggéey fexeel boole ko loolu. Soxna Aysa nga sangoo ko ak fajar wala guddi.
Loolu leer na, yal na Yàlla may la nga àggale sa sago, sëñ bi ñaanal.
Yàlla defal nu jàmm, defal nu tawfeex ak sutura.
Amin yaa rabbi.
Am.
Amin.
Defal nu jàmm, defal nu tawfeex, defal nu sutura.
Amin.
Musal nu ci lépp loo xam ne luy lore la.
Amin yaa rabbi.
Du doon bët, du doon làmmiñ, du doon jinne, du doon seytaane, du doon agresseur. Te Yàlla jàpp ndalal nu lépp lu ñu jóg di ko wuti ci teraanga.
Amin yaa rabbi.
Maa ngi koy wax ci ba ñaan bi nga xam ne boo ko waxee, allahumma inna nas'aluka.
Ndeysaan.
Waxoon naa ko fii. Min kulli hammin farjan wa min kulli diixin maxrajan wa min kulli husrin yusra wa min kulli faisatin sitra wa ala kulli xayrin sabila bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Nga xam ni Ku def, ku julli ba pare jàng ko ci saasi. Suñ borom ubbi la ba nag musal la ci ki lépp luy pexem noonu. Allahumma inna nasaluka min kulli hammin farajan, lépp luy problème, tiitaange nga xam ne bu feeñee àdduna tukki, Yàlla dindil ma loolu. Wa min kulli diixin maxraja, situation yu jafe, amoo liggéey ba pare coow topp na la, da nga bari ay noon, nga bëgg ab dosis, Yàlla génn la ci situation boobu, xat-xati àdduna. Loolu ngay wax wa min kulli diixin maxraja. Wa min kulli usrin yusra, koo xam ne lu du ko am, du visa, du tukki, du liggéey, du borom kër, du soxna, moom lépp ma yàqu. Wa min kulli usrin yusra, nga jàng ñaan gi, suñu borom dana ko jàpp loolu. Yonent bi ko alayhi salaatu wasalaam de.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa min kulli faisatin sitra. Boobu nag moo jarawut. Mbaa yëg nga ni kër bu amee jàmm, sutura si Yàlla.
Wallaay, am na lépp.
Gis nga nit ñi dañoo yàkkamti ab dosis su fa location. Fop sa làmmiñ rek tekki dari nit ñi di sulli, te yow kat.
Ndeysaan.
Yàlla min tiim xam na ni yow sax xam nga ne ku la mayoon 5 minutes ni rek saa kaan waxtaane sa bopp. Maanaam dëkk boo dëkk di nga ko génn.
Wallaay, ndeysaan.
Ba daana ko maanaam ñu jàpp sàcc di ko gurguree. Sàcceey sàcceey, te ña yor sàcc ba. Benn waaye nga jaxan lam yor bu mbiram feeñoon. Sàcc boobu kenn du ko tudd.
Déedéet.
Te moo tax wax ñëpp. Yu bon yii nga gis mu xew ci réew mi.
Ndeysaan.
Diw weele na diw. Diw egg na ci diw. Diw nanga am na koo ñoo xam koo xam ne li mu weele ci kaw suuf.
Ndeysaan.
Ah, bu ko nit ñi xamoon weeleer lañ ko tuddee, kenn du ko tuddee njaga. Te moo dàq commentaire. Kon luy tax sa sutura kenn du ko xawee ci kaw suuf. Moom laa lay wax nii. Parce que Yàlla mooy yeew gémmiñu yàqkati sutura yi. Boo jàng ñaan gi, suñu borom moo lay yeewul gémmiñ gaa yooyu. Wa min kulli faisatin, bépp ñaawteef boo xam ne suñu borom def naa ko, xam nga ko, xam naa ko, waaye suturaal ma. Wa min kulli faisatin sitra. Wa ala kulli xayrin sabila. Teraanga ju ma gaa yi gisal nag ba dima ko waxal, nawee ma ko, jàpp ni maay waaja, te xam naa ne man sax du ma waaja, gën ko fisal rek na ñëpp defe ni maa fi gën. Nga gis ko ñëpp ni amul morom. Te kat am na loo xam ne bu feeñoon kenn dutu ko topp. Yàlla na ko Yàlla defal. Kon ñaan gaangoog neen ko mokkal, di ko xëy jàng bis bu ne benn yoon, aka am solo. Ku ko mën a dëkkee rek doo daanu mukk, te ku la bëgg a daaneel daanoo. Bi jaayi rasul alayhi salaatu wasalaam. Bisimilah. Homme politique yi, gis naa benn waay boo xam ne mi ngi benn secret 114 képp la koy jàng bu xëyee ci affaire bi.
Macha Allah.
Xaw ma Abdou Aziz, xaw ma kan la, waaye fu mu jëm mbooloo mi. Ah, xam naa boo léegi jàmm nag ñu wutal ma ak ma kan laay wax. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna ya mawlana innaka anta tawwabur rahim bi jaayi rasul alayhi salaatu wasalaam.
Am na solo sëñ bi, koo yàq àdduna mu yàq sa àllaaxira.
Looloo wér de.
Am na solo.
Waaw, koo yàq àdduna mu yàq sa àllaaxira. Te gaa yi yàq àdduna yi gaa yi, waaye seen àllaaxira yàqu na bu yàgg.
Wallaay azim.
Barakallah.
Macha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Lu bees tàq ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Yéen waa Thiès, seen boutique Luminaire Lamp Fall Énergie Design et Qualité, distributeur exclusif de la marque japonaise Sawaya au Sénégal, spécialiste su bépp xeetu lumière bu kër. Maanaam képp kuy tabax sa kër, faw nga jaar ci ñun. Ay lumière, maanaam lampe pour bureau, pour jardin, modèle yi ngeen di gis ci àdduna bi yëpp am nañu ko. Waaw waaw, ñun nag lu ñu leen di proposer moom mooy choix bi gën a large ci wàllu luminaire jëm ci kër ak même industriel. Lépp loo xam ne dafa jëm ci sa industrie, lépp luy leer nañ, am qualité, am design, fekk ko ci ñun. Am nañu ay contact ak prise bu marque Sawaya. Am nañu matériel solaire te mën nañ la ko installer. Lamp Fall énergie da leen di proposer ay luminaire fonctionnel ci design ndax mu mën a illuminer seen espace. Ku fa dugg xam ni lii rafet na, muy ay lustre, ay suspension, ay spot encastré, ay lampe murale, lampadaire, hublot, ampoule, projecteur, lumière.
Yoo xam ne pour décoration la, pour les lieux de culte, maanaam jumaa yeeg jàkk yi ak bépp bërëb bu ñuy jaamoo Yàlla, ay applique, ay plafonnier, ay objets lumineux ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ay produits pour les styles d'intérieur, maanaam ci biir kër wala ci biir néeg wala ci biir jardin, lépp la ñu am. Seen boutique luminaire Lamp Fall Énergie am na partie université Touba boo xam ni ñoom ñoo ko équipé. Ci partie boobu nga xam ni équipé nañ ko nag, ku fa dem xam ni ñoom liggéey nañu. Kon nag kóolute gaa ngi noonu ci biir benn wàllu université Touba ba, ñoom ñoo ko liggéey. Suñu engagement mooy fexe satisfaire seen bépp besoin. Loolu mooy suñu mission principale, ñun waa Lamp Fall Énergie. Produit yi gën a tendance ci àdduna bi am nañ ko, produit dernière génération yi am nañ ko. Li ngeen di gis ci àdduna bi yaakaar ne amuñu ko, am nañ ko. Ñëw leen Lamp Fall Énergie, dañu lay jaay ba noppi livrer la en 24 heures wala maximum en 48 heures, fépp ci biir Sénégal, ak service après vente bu mucc ayib, ak ay techniciens ak ay électriciens yoo xam ni macha Allah. Suñu boutique Lamp Fall Énergie ci Thiès, ci sud stade Lat Dior, sur la route de Sindia, à 450 mètres du stade Lat Dior, maanaam ci sa càmmoñ. Suñu expert en luminaire dañoo disponible pour mën leen a jox ay conseils. Question bu ngeen posé ñu tontu ci. Woo leen ñu ci 33 952 21 21 wala 78 606 77 77. Suñu email lampfallenergie@gmail.com. Ndax client bu nekk dafa am ni nga xam ni noonu la mel, client bu nekk dafa am lu mu bëgg. Moo tax yéen ñi li ngeen bëgg ci wàllu luminaire ak design bu original, dañu leen koy defal. Lépp lu ngeen bëgg ci éclairage, ñu indil leen ko ba ci seen kër, ba ci seen i dëkkuwaay, ba ci seen i bureau, ba ci seen i industrie. Bu leen xaar, commandé leen, ñu livrer leen gaaw ci sécurité.